3 ans après.
Waaw.
Muy loo xamante ne ni laay kenn yaakaaru ko woon ni xëy na bés dina ñëw dinañ ko teg ci penc mi.
Dëgg la, parce que tey boo filmé rek, te peut-être tey film yi tey keneen ak keneen mën na koo yor. Ba tax na booy filmer sa bopp, da ngay filmer sa bopp ci lu baax.
Dëgg la.
Wala booy filmer sa bopp, nga filmer sa bopp ci bërëb yi nga nekk yu baax. Mais am na yoo xamante ni c'est privé. Tey soirée bu fekkoon kenn bañul baali. Mais tey am na colin yoo xam ne boo koy sol tey, bu nekkoon bëccëg doo ko sol. Tey doo ko sol ci sa kanamu famille. Mais ci guddi rek nga ko mën a sol. Kon jarul woon ngay filmer sa bopp wala caméra ñëw nga mel benn melokaan bi tamit, caméra bi di la jël, ñu koy wanewaat ci archive yi. Après day am neneen nu muy demee quoi. Mais nag li gën a rafet mooy tey nga suturaal sa bopp. Maanaam boo suturaale sa bopp rek, Yàlla da lay gën a dolli sutura. Sutura si Yàlla moom moo gën. Waaw.
Dëgg la laay, looloo tax laay wax naan jamono jii ñu toll, lu waaye lu muy munti def rek na nekk lu baax.
Lu wër.
Mu nekk aussi loo xamante ne lu leer, parce que lépp rek loo fi def laay wala loo fi wax, bis dina ñëwaat ñu génne waatal la ko, tegaatal la ko. Looloo xew ni si kaaw Tida bi nii ak Bambaly Seck. Laay, boo déggee sànq ma naan la réew bi yëngu na, te day gën a yëngu laay.
Waaw, day gën a yëngu.
Coow jibati na si entre ki nga xamante ne ni moom mooy Adja Diallo ak kii Emmanuel
Adebayor.
Waaw, Emmanuel Adebayor. Ñoom ñaar nag daa nekkoon nañ fi di génn, waaye laay dañoo gis ni Adja Diallo dafa posté si page am di wax si Adebayor, naan ko yow mënoo sax di xam nga ci kaw lal, mu ne ko yow man musoo ma satisfaire, xam nga genre waxin yooyu noonu. Waaye laay, li gën a choqué mooy comme li ñuy wax rek, tontu du forox. Bi Adja Diallo génnee wax loolu aussi, gis nañu ni Emmanuel génn na moom it tamit tontu na ko, parce que nee na ko ci mënuma durer ci yow benn 10 minutes, parce que yow nitu kii nga daal, toilette publique nga. Loolu na nekk nag lu métti Adja Diallo, ba tax na askan bi ñëpp génn di ko ñaaru naan Adebayor warul woon tontu loolu noonu nga xamante ne ni wax na ko Adja Diallo.
Waaw, mais askan bi bu nu nan xool tamit li Adja Diallo wax. Parce que Adja Diallo dafa teg, dafa déposé rek ci kii am page am. Kee tamit déposé ci page am rek. Parce que xuloo xuloo la rek. Parce que moo ko weer, mu weer ko. Parce que mënoon naa gën a rafet, mënoon naa xam li muy xam ne pat.
Dëgg la.
Buy bàyyi mu bàyyi ne pat, waaye tamit dafa wax rek kee tontu. Parce que tamit àdduna moom da ngay wax rek, waaye bul xam liñ lay tontu. Noonu la demee. Parce que tamit ñoom ñaar
aussi ana kii, ana sutura.
Waaw.
Ana sutura, parce que tey.
Yow kan nga yaakaaroon ne moo waroon a suturaal?
Ah, Adebayor xanaa ku góor.
Adebayor daa xam ay sutura ak yooyu.
Waa, mais laay, yow laay, ku nekk xam na ni Adja Diallo jigéen la.
Waaw.
Du dëgg? Te jigéen matul, te Adja Diallo am na fi tey benn image boo xamante ne nañ ne célébrité la. Te nit ñi tamit laay dañ ko ràññee. Mais man jàppoon naa ne Adebayor même tey Adja Diallo bu génnoo wax ko lii, moom mënoon na woon a doxalee neneen.
Xam nga
Mais pas pour autant mu koy tontu si ay message ñu jokkalante ñoom ñaar.
Waa léegi Adja Diallo moom bu nekkee célébrité xaw ma, nekk ci dëkk bi fii. Adja Manuel Adebayor moom àddunaa ko xam.
Dëgg la.
Waaw, léegi moom muy moom li mu def ba posté ci page am di yàq deru jàmbur tamit, kenn noonu la def posté ci page am yàq deram, parce que missile sol sol la rek, dan lay da koo sànni missile, mu sànni ko missile. Tey moom ku jigéen ki Adebayor waru koo suturaal, moom moo war a suturaal boppam. Est-ce que ñu bëri xamoon nañ ni ñoom ñaar dañuy nekk? Est-ce que xamoon nañ ko? Est-ce que tamit takkoon na ko? Du dog takku ko woon. Waa léegi yow takkuñu la, ngay nekk ak góor ba pare naan ko satisfaire ma. Léegi tamit kooku tamit ni ko yow it lii la, parce que moo ko wax. Parce que un rek problème affaire bi njëkk a am mooy li bi problème bi njëkk a am mooy moom bi ko Adebayor takkulee, muy dem di séq ak moom bay ba mu koy satisfaire rek du ko satisfaire. Léegi nag mu posté ko ci àdduna bi yëpp gis ko. Adebayor tamit yow xamal li ngay waxee, li ngay takkalaate, wala xamal tamit li ngay waxee lu bon. Waaye bul xam liñ lay tontu. Moom dafa wax lool, ñu tontu ko, bu mu ko metti. Nit ñi tamit loolu bu mu leen metti, parce que moom ku jigéen ki, jigéen moo war a suturaal boppam. Adebayor bi nga xamante ni bokkuñu xeet, moom beneen Togo la dëkk. Tey moom mu jógee fii dem ba Togo, wala mu ñu xool fu ñuy tase, yooyu yëpp am ci. Moom ku jigéen ki, moom mi dëkk Sénégal sant Diallo, na suturaal boppam. Suturaalul boppam, léegi bëgg Adebayor di ko suturaal, yàq deru kee tamit day xool même bu nekkul loolu sax, tey da koy tontu rek, parce que moom jigéen la, moom moo waroon a suturaal boppam. Moom mi nga xam ne dem na kenn takk ko, ñuy séq ak moom loo xamante ne nii l'islam nanguwu ko, ba pare ñuy toog ci télé yi di conseiller nit ñi ak yooyu, te ñu ngi ku ci ne am na bu gudd wala bu gàtt.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag moom mi posté Ay bind daan ni lii ak lii ak lii. Yow it kee di bind bul xam li muy bind. Dafa wax rek, kee tontu ko. Amul nit ñi bu nu jël tort bi di ko teg Adebayor. Adebayor mënoon na koo waxal avant moom ku jigéen ki di wax sax. Loolu moo gënoon a nit ñi foofu lañ gënoon a mënoon a focaliser wax ci. Mais ku jigéen ki moo génn wax li muy wax, ku góor ki tamit génn wax li muy wax. Yow man tey su ma la waxaloon loo xam ne nekkul ci yow, yow it di nga ma waxal lu nekkul ci man. Ah, dëgg la de.
Dëgg la, waaye laay tey nga defee ne aussi jarul woon ñoom ñaar, xam nga, ku nekk toog si sa rukk comme ni ñu koy defee ñoom ñaar, parce que toog nañ lu yàgg, kenn déggatul Adja Diallo, kenn déggatul aussi Adebayor, mais jékki-jékki rek ku ci nekk di kala chanter sa morom. Laay, est-ce que nekkul ni ñoom ñaar ku ci nekk da ngaa doyalagul si sa morom? Parce que tamit yenn saay ñaari nit ñu tàggale ko te fekkante ne ni kenn bëggul sa bàyyi sa morom.
Déedéet, loolu du doyal ak ñàkk a doyal.
Ah, xam nga, mun na nekk di.
Non, non.
Nit a ngi bàyyi nit fekk doyalagul ci moom.
Bu fekkoon doyal Waa léegi bu fekkoon doyalul ci moom, day demaat ñu dundaat, ñuy dundaat lu ñu doon dund te kenn du ko fekke.
mu xëy yàq deram. Nga defee ne Nekkul di wut yoon nii.
Non, loolu du wutul yoon, parce que bu doon wut yoon du yàq deram, parce que dafa yàq deru nit ki, nit ki tamit tontu ko, parce que ñëpp a mën a tontu léegi. Tubaab yi la dàq tontu léegi, waxuma la ak nag ñag yi ñoo la dàq tontu.
Africain yi dàq tontan.
Waaw, léegi nag moom mi nga xam ne mooy jigéen moo waroon a téye suturaam moom, parce que instant bi dafa maanaam dama lay wax olof ni la dafa yor sànqalu Adebayor, te ku ëmb sa sànqal mën na laa laaxal. Moom dafa ëmb sànqalam, sànqalu Adebayor, moom Adebayor ëmb sànqalam, mu laaxal Adebayor, Adebayor laaxal ko ba soowal ko, moom taxaw fu cete. Mais moom ku jigéen ki moo waroon a suturaal boppam. Dëgg daa neexul quoi tamit nan ko wax. Moom Adja Diallo, moom Diallo la sant. Tey bu ko Adebayor defoon ci dëkkam wala mu ñëw posté ko ci loo xamante ni foo xamante ne nii ñun sénégalais yi dañ koy gis, dinañ ni ah, kii diw mii kat li mu def baax na. Mais moom moo dem séq ak moom te du jëkkëram, mayewuñ ko, du jëkkëram, séq ak moom ñëw naan du ko saf ba pare toog ci télé yi ñoom di oser di wax naan ay def leen nii rek, di jéem a samp nit ñi naan leen defal leen nii rek, di dëkk bi daa war a def nii, jigéen daa war a def nii, te yow mi koy def wax defoo ko. Donc ñoom moom moo ko wax ci bu fekkee ni moom moo wax loolu Adebayor, Adebayor bu ko tontoo, nit ñi danoo war a maandu. Kenn bañ cee, voilà, kenn bañ cee wax, parce que moom ku jigéen ki moo njëkk a génn toroxal nit. Léegi tamit nit kooku tamit delloo ko ko. Mi guerre la rek, c'est la guerre.
Waaye laay nga defee ne gisoo ni jamono ji célébrité yi war nañoo xoolaat seen bopp bu baax.
Waa, parce que ñoom
fu ñuy teg seen tànk ak ñu ñuy fréquenté, surtout aussi seen doxalin, parce que tey laay boo demee ba nekk porteur de voix rek, man jàpp naa ne war ngaa mën a joxe un comme bokk exemple boo xamante ne ni nit ñi war nañ la ci mën a naw.
Waaw, parce que xoolal fii porteur de voix yëpp, ñëpp ñu ngi ci réew mi, mais ku ci nekk sa secret doo ko génnee ci télé yi.
Dëgg la.
Da ngay wax lii jëriñ réew mi, wax tamit lii jëriñ nit ñi, wax tamit liggéey bi ngay liggéey nga yem ci. Mais boo bëggee jël sa vie privée di ko posté ci ay Facebook, kee tamit day jël day posté affaire yi. Kenn boo xuloog nit mu xuloog yow, parce que xuloo la rek. Tey dañuy xool li gën a ñaaw ñu def ko. Moom xool na li ñaaw mu wax ko. Léegi tamit kee xool li ñaaw rek bu wax ko, parce que moom mi ku jigéen ki bu demee bay wax loolu, sàkkamtuma ku góor ki. Waxal na ko lii, ku góor ki jaar te fee tamit waxal ko loolu tamit, na muñ rek xam ni moom moo wax. Te bu noppi woon kee day noppi rek. Waaw, te it bu kee noppi woon moom mu noppi. Mais li ci gën a garaaw mooy satisfaire ba pare mel nit ku ko takkoon. Moom warul oser sax di bind loolu ba takku ko ba pare mu taxaw di wax loolu.
Léegi du jàkk, du église, du fenn.
Voilà, léegi moom lu mu ci dégg rek na xam ni moom moo ko wax, te it moo dem. Te it ñoom ñaar génn ñoo nekk lu yàgg, kenn yëgu ko. Ñu si bëri yëg na, yëguñu ko, mais tam am na ñu ko yëg. Ñu si bëri yëguñu ko, mais am na ñu ko yëg.
Dëgg la.
Léegi nag satisfaire ko moo loolu moo ko wax, moo ko wax. Léegi tamit kee wax lee rek. Léegi nag bi mu ko waxee, nit ñi ñoo war a noppi rek, xam ne ñoom ñaar ñoo ko seqoon. Tey lii am na ci, moom wax na, kee génn wax. Après c'est quoi le problème?
Waaye xam nga Laay, c'est que Adebayor tontu gi mu tontu ki nga xamante ne ni Adja Diallo, laay loolu jigéen bu ko dégg rek dalay métti, parce que kàddu yi mu yëkkati jëmale ci moom, laay moom moo métti, parce que tey lu mu mënti bon boobu ñoom ñaar, même bu dee benn fan la dund nañ ci mbëggeel.
Amul problème. mooy
Comme man jàpp naa ne mënoon na ko woon tontu ne naa, waaye lu dul di ko naan ko yow bu fekkee na te ne ni satisfaire ma la, parce que yow toilette publique nga. Xoolal kàddu gu ñaaw jooju noonu nga xamante ne laay góor, ah, góor dina ko yëkkati di ko teg ci kaw jigéen.
Waaw, yow bu fekkoon da ngay wax sax koo xamante ni sénégalais la ñu mën a wax, mais Adebayor du sénégalais.
Waaw, dëgg la laay, du sénégalais, waaye nag laay tamit tontu tamit dañ koy woddu de.
Lan la ñuy tontu?
Tontu dañ koy woddu.
Léegi moom mi jëf jëf ji mu woddu wut, kee kay buy tontu du ko woddu.
Adja Diallo moom moo génn wax.
Moom li mu ko wax ba tey garaawul de.
Ah.
Li mu ko wax loolu ba tey Méttiwul, mais moom tontu gi mu ko tontu loolu ci boppam laay moom moo rafetul.
yow yaa ko garaawulul. Waa déedéet, yow Comprendre de, xam nga tontu mën nga koo denc fii ba déwén du forox.
Waxante tamit dëgg.
Li ngay bëgg a tontu nit du forox, mais problème bi mooy moom mi ku jigéen ki génn posté loolu. Bu mu xam liñ koy tontu, moom liñ ko tontu sax peut-être mën na sedd. Est-ce que du waa ji préparé wul yeneen tontu sax? Instant bi Non, c'est vrai, parce que daf koo toroxal di daf koo toroxal.
Mbaa du na ko Mais te
Léegi dafa toroxal Adebayor. Léegi nag Adebayor tamit toroxal ko rek, loolu la.
Ay.
C'est la vie de. Boo fi waxee lu baax ñu waxal lu baax, waaye boo fi waxalee lu bon tey ñu génnee ca lu sa lu bon. Est-ce que ñoom ñaar tey, est-ce que bu ñu xamantewul woon lii dina ci am?
Gëw ma ko.
Voilà, xam nga xamantewul, xamante danoo xamante moo tax. Ba pare ñu séq benn affaire. Xam nga bu ñu demee moom ba mu toog ci bind di bind ci réseaux sociaux, ci page am di ko wax naan Waaw.
TikTok bi lañ ko duggal, ñëpp jot.
Xola, bu ñu demee ba wax ni moom bu demee ba osé bind daan ne man kii satisfaire ma, kee tamit day osé bind ni ko yow it lii nga mu jeex rek, c'est la guerre.
Moo tax de waaw, guerre moom c'est la guerre laay.
Bu mu metti kenn Yee moom it moom moom ku jigéen ki na xam ni bu mu ko metti tamit muy wane bon exemple, parce que nit ñi dañ koy déglu di ko seetaan.
Guerre c'est la guerre.
Mu ñuy def mu ñuy Waaw, ñuy def lu rafet, parce que boo toogee ci dëkk bi, toog ci télé yi, àdduna bi yëpp di la seetaan, ñëpp xam la.
Auteur de voix la.
Ngay bind ci ay mbir ci sa page ba pare ñu tontu la, sénégalais di ko mettitlu, donc yow yaa sutura.